أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tabaarakallaahu, ñi ngi nuyu bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, alxalifat al aam li at-tariqati al muridiya, waaye di nuyu bu baax mbokkam ma ca Tiwaawoon, Sëriñ Babacar Mansour Sy. Di nuyu bu baax a baax Seex Coro Mbàkke, moom suñu wëllëre la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sëñ Bass Abdul Xaadir, waaye tabaarakallah di nuyu sëñ Mansour Sarr, xafisahullahu wa raahu. Di nuyu jullit ñëpp, tabaarakallah. Tey nag, insha allahu rabbi, comme niñ leen ko waxee woon ci sunu keppaaru mag ñi, ndax émission bu ne dafay am benn mag bu ñu waxtaane wala am benn mag bu ñu jël aw bindam waxtaane ko. Tey nag ñu jël sunu maam jële ca Touba, di Sëriñ Touba si Ahmadou Bamba, parce que yéene waxtaane mbindam, lenn ci ay mbindam yu bind ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di xasidatu lam yabdu misl Mustafa Muhammad sirran wa jahran fii baraya samad. Sëriñ Touba nag, mbokk yi, moo ngi gane àdduna 1853, génn àdduna 1927, di doom ci maam Jaara Buso radiallahu anha, waaye ak maam Mor Anta Sali radiallahu anhu wa anil muslimina jamian. Mbokk yi, xasida bii di lam yabdu mithlul Mustafa Muhammad sirran wa jahran fii baraya samad, di xasida boo xamee ne Sëriñ Tuuba mi ngi ko way ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xasida bi nekk 12 bayit. Xasida bi nekk ci baxru rajas, mustafilun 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 mukarrara. Lam yabdu mithlul Mustafa Muhammadin, bu la neexee nga àgg ci Muhammadin gi, dana jub waznan wa maanan. Sirran wa jahran fii baraya samadi, ba tey bu la neexee nga wax ko, dana jub waznan wa maanan. Moo tax bu la neexee wax Muhammad, nga sukkoon daal gi, du tee day jub. Bu la neexee nga wax Muhammadin, waaye boo waxee Muhammad bi sukkooni daal ca kanam da ngay wax fii baraya samad. Boo waxee Muhammadin tamit dangay wax fii baraya samadi. Mu commencé ko nag andi benn xarafu jazm, te mooy lam, teg ci fi'l mudaari boo xamee ne moom la mu jeexe woon mooy xarfu illa, te mooy yabdu. Yabdu dana feeñ, badaa feeñ na, badaa feeñ na, kooku fi'lun maadin la. Yabdu dana feeñ, fi'lun mudaari la, waaye lam bu ci duggee daf koy jësam. Buñ koy jësam nag moom dañuy jël xaraf bi nga xam ne dafa wopp, te mooy xarfu illa bi, ñu xasaf ko. Lam yabdu, mësul feeñ. Sëñ Tuubaa nee na lam yabdu, mësta feeñ, mislul Mustafa, ku mel ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki Yàlla tànn, Muhammadin, ñu naan ko Muhammad. Moo tax Sayyiduna Muhammad Mustafa la, Muxtaar la, lépp ay tànn la. Mais souvent bu ñu waxee Mustafa rek, wàllu nubuwoo gi moom moo tax, ay huwa al Mustafa min al anbiyaai wa rusul alayhim salaam. Bu ñu waxee Muxtaar nag, wàllu deret moo tax.
Huwa al muxtaaru min mudarin wala huwa al Muxtaar min bani adnaan. Kon lam yabdu, mësul feeñ, mislul Mustafa, ku mel ne ki Yàlla tànn ci anbiya yi ak rusul yi. Nga ne kan la? Mu ne Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sirran, ci lu làqu, wa jahran, ak ci lu fës, fii baraaya samadi, ci mbindi fi Yàlla yi. Kenn mësul mel ne moom sallallahu alayhi wa sallam. Maddalana, moo ñu tàllalal, moo ñu indil al islaama, islaam moo ko tasaaree. Wa maxa, mu jële fi al kufra, kéeféer. Wa bi nasihati li kullin samaha, wa samaha, mu baaxee, bi nasihati, laay biir, li kullin, ñeel képp. Nga xam ne moom moo ñu indil lislaam, diine islaam, waaye moom moo fi jëlee kéeféer, parce que avant la venue du prophète, les hommes vivaient de l'ignorance et désordre, mais Dieu, par sa miséricorde, a chargé Mohammed pour changer le droit de l'homme. Laata Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñëw, ak réer moo fi amoon, ak tooñ, ak mbewte, waaye bi ko Yàlla yónnee, loolu lépp dafee jóge. Yaquudu, dafay wommat, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay ginde, bi zahiri, ci lu fës, wal baatini, ak ci lu nëbbu. Man képp koo xamee ne ataahu, topp nga ko, lillaahi, da lay jëmee ci Yàlla. Yaquudu ay yaquudu, da lay womat, lillaahi, jëmale ci Yàlla, ay ilallaahi, fii kulli zaman nag, ci jamono ju ne. Maanaam yéen Yàlla sax jamono ju ne boo toppee ci moom, dana la womat ba nga àgg ci suñu Borom. Nga xam ne bi zahir day mel ne mooy tolloog li Seydi Hadj Malick di wax ne wa bi xayrihi, wal baatin mu tolloog wa bi xayrihi jalabal wara. Am na ñoo xam ne si ne mi ngi leen wommat, gindi leen ci wàllu zahir, te mooy ne day jël jaaseem ànd ak ay saxaabaam dem ca xare ba, ñu jaar fa gëm Yàlla. Kooku zahir la. Wal baatin moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yàlla may ko benn jikko bu taaru ba taxal sax mu tagg ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko ju rafet jooju mu jëflanteeg yow ci anam bu rafet, nga xëy ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kooku wàllu baatin la. Wa bi xayrihi, moo tax ñu ne ñii xelu ñëw, maanaam dañu am seen xel, jëfe seen xel ñëw, ñii xelu ñëw. Az-zahir, ñii dañoo xelu, wal baatin, ñii jëfandikoo seen xel, xelu ñëw. Wa bi xayrihi, wa bi xayrihi jalabal wara. Wa bi xayrihi mooy maqaama zahir, wa bi xayrihi mooy maqaama baatin. Léegi nag Sëriñ Tuuba bi muy woy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi wone ak liggéey gum ko liggéeyal. Moo tax sax ñu tudd ko Xaadimu Rasul, mais Xaadimu Rasul du tur, moom mi ngi tudd Ahmadu. Mais nag comme dafa liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu tudd ko Xaadimu Rasul, serviteur. Pourtant ci lislaam yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bari nañu ko liggéeyal, ñoom Anas ak ñeneen ak ñeneen, waaye Yàlla ci mbaaxam dem na ba tey foo ne Xaadimu Rasul, xel yépp fi muy dem mooy Sëriñ Tuuba. Loolu lu ko Yàlla defal la. Mu ne xidmatuhu anil uyuba azhabat wal istiqaamatan wa safwan wahabat. Booy firi da ngay dem ca kanam, jël fi'lu mudaari, fi'lu maadi bi, te mooy da nga naan azhabat, azhabat yóbbu na, azhabat yóbbu na, jële na fi, xidmatuhu liggéey gi ma ko liggéeyal, anni walif man, al uyuba luy niroog sikk, luy niroog ayib. Ku ne xam na ne Sëriñ Tuuba amul sikk, amul ayib. Mais nitu Yàlla yi ñoom noonu la ñuy waxee, dañuy feli seen bopp, wàcce seen bopp, Moo tax Yàlla yéegal leen. Mu ne bu fekkoon ne sikk am na day, liggéey gi mu ko liggéeyal yóbbu na lépp luy sikk mbaa luy taq-taq mbaa luy gàkk-gàkk ba amatul. Waaye waxal ne wahabat may na xidmatuhu, liggéey gi mu ko liggéeyal, lii ñeel ma istiqaamatan, ak njub kocc, may na ma ak njub kocc, wa safwan, ak cellte, mu nekk nit ku sell. Day mel ne dafa am benn lu mu ko dindil, waaye indil ko ñaar. Lim ko dindil mooy al uyub al insaniya, parce que doomu aadama laa yaxlu min ayb. Waaye dafa mel ne dafa bëgg wax ne bu fekkoon ne ayb amoon na de, di moom dañ na léegi. Waaye mu may ko ñaari maqaama nag, mooy maqaamu listiqaama ak maqaamu safu. Moom la ko defal, moom liggéey gi mu ko liggéeyal, te mooy xarajtu yawma sabti thaniya achar li xidmati lmuxtaari, thamina achar, xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmati lmuxtaari fi shahri safar. 18 fan daal génn naa ci bisu samedi ngir liggéeyal ko moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci weeru safar. Léegi nag lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fuddilu ruusa. Baana feeñ na, baana fës na, baana feeñ na, baana fës na. Lii ñeel ma, man xam naa ne kawnul Mustafa, nekk gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk raisa, di aji jiite, moom moo jiite li kulli man qad fuddilu ruusa, ñeel képp koo xamee ne mas nañ laa gëneele, nga nekk koo xam ne yaa gën ci ña nga nekk, ruusa, ngeen nekk fa ay bopp, maanaam ngeen nekk fa ay njiit. Ruus mooy ñi nga xamee ne ñoom ñooy nekk ci bopp bi, maanaam askan woo dem ña nekk ca bopp ba. Man Sëñ Tuuba gëm naa ne, xam naa ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jiite ñooña. Mbooloo moo dem ñu ne mbooloo mii ñoo fi gën wala ñii ñoo fi gën, kana ca bopp ba, jàppal ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy njiitam, mooy njiitam. Mu tolloog la mbokkam ma way di Seydil Haaji Malik Si radiallahu anhu wa anna bihi amin: min kulli wasfin xamidin xaaza afala tafdilin rajaul baraya yowma muzdahami. Jikko bu ne daal la ca gën, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam làq na ko. Sëñ Tuubaa nee na: qul, waxal ne qadamaahu fawqa kulli raqaba, minhu staara alxurru kulla man xaba. Waxal ne qadamaahu, ñaari ndëggoom ya, moom sallallahu alayhi wa sallam, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaari ndëggoom ya, fawqa kulli raqaba, ñi ngi ci kaw bépp doq. Maanaam luy loolu mooy nit ku ne rek, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la féete kaw. Ba buñ doon misaal, boo fekkoon nit ñi dañoo taxaw, kenn ku ne jàppal ne boo doon làmb sa doq wala sa bopp, Rasulullahi moom féete na la kaw ba ay tànkam, ay ndëggoom ñi ngi sa doq, ñoo la féete kaw. Loolu waxal ne rek mooy képp koo gis rek, Rasulullahi moo ko féete kaw. Parce que fii da ngay gis ne uslub balaagi la boo xam ne uslub rafi bu kawe la, day firndeel rek xam-xamu kii bind, te mooy Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Minhu istaara alxurru kulla man xaba. Jikko ju baax Taar boo gis arab yi daan ko làmboo ba ci nit ñi ñuul ñi, jàppale dañ koo àbbu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom mooy boroom. Boo gisee benn jikko bu baax nit làmboo ko, da koo àbbu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy boroom. Diw dafa tabe, da koo àbbu ci Seydina Muhammad sallam. Daa baax, daa mën a muñ, day baale, jikko bu mën a doon rek, na nga xam ne ki ko amee daf koo àbbu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon sa dëgg-dëgg, Muhammadu mithaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad mooy turam, mais Muhammad dafa am lu tax ñu tuddi ko ko. Seydina Abdul Mutalib, Abdul Mutalib maamam, bi mu ganee àdduna ba am juróom-ñaari fan, bi mu ñëwee di ko tudde Muhammad, arab yi dañuy def ay délégation, arab yi def délégation ne ko: "Yow, lu tax nga tudde ko Muhammad te mësuñu koo gis ci arab yi?" Mu ne: "Li yaxmadahu ahlu samawati wal ardi," aw kama xaal. Damaa bëgg mu tagg ko, damaa bëgg ñu gërëm ko, képp ku ne ci asamaan mbaa nga ne ci suuf. Moo tax même Seydi Hadji Malick ci Xilaas Zahab mi ngi koy junj, bi mu amee juróom-benni weer ci biiru yaayam la malaaka yi ñëw ne ko: "Kat yow yaa ëmb gën gi mbindéef, bu juddoo nag nanga ko tudde Seydina Muhammad. Min baadi ma xat xalaa waawun yuqaalu laha haa anti xummilti badran." Yow yaa ëmb weer wi, sang bi. Ida wadaatihi sammihi Muhammadan al amraktumi ay kitmaanin fa taxtaribi. Bis bu Yàlla defee nga sippi ko, bis bu Yàlla defee nga am doom, nañ ko tuddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Muhammadun, Seydina Muhammad, lam yati, mësul ñëw, mithaaluhu, ku mel ne moom, fii ma mada, ca la passé. Xam naa sa xel mi ngi dem ci anbiyaaw yi, koo ci mën a jëlit doo melu ne moom, melu na moom, melu na moom. Wala yati, te du mës a ñëw, mithaaluhu, ku mel ne moom, abadan, ba faw. Kenn du mel ne moom, kenn du masa mel ne moom, kenn mësul mel ne moom. Waaw, parce que nag Sëñ Tuubaa nee na: sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu. Waaw, dafa sax, dafa wér ne Yàlla bëggul keneen ku mel ne moom. Yàlla la neex ni. Sabata, wér na, wér na ne anna rabbana, suñu borom, lam yuridi, bëggul, nammul, mislan lahu, ku mel ne moom. Yàlla naru ko de, te bu ko Yàlla naroo du am. Comme Yàlla naru ko nag, falam yaridu, falam yaridi, du masa rot, du masa am misluhu, ku mel ne moom. Yàlla la neex. Sallallahu alayhi wa sallam. Lahu siyaadatu, lahu lbaraa, yawma alastu walada shafaa. Lahu, ñeel na ko moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, as-siyaadatu, ak cangteef. Moom mooy sayyidul baraaya ajmain, mooy sayyidul xalqi ajmain, mooy sayyidul naasi ajmain, mooy sayyidul jinni, mooy sayyidul xalaayiqi, mooy sangu ñëpp, mooy sangu jinne, mooy sangu nit, mooy sangu arab, mooy sangu nit ku ñuul, mooy sangu ña paase, mooy sangu ñi ñëw, mooy sangu ñim jamonoon. Sallallahu alayhi wa sallam. Lahu siyaada wa lahu, ñeel na ko albaraa, ak raw. Moom moo raw, moom moo raw, moom moo jiitu. Kañ la jiitu? Yawma alastu, keroog démb bi Yàlla ne alastu bi rabbikum, xanaa duma seen boroom? Ruux gi jëkk jóg na ñokket ne balaa kay, mooy ruuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Maam Mansour, borom ñaari kaala ya, bal xaw mi, doomu Seydil Haaji Malick Sy radiallahu anhum jamian, nee na: wa awwalu man labba alastu bi rabbikum huwa ruuxu warrahmanu kaana munaajiya.
Keroog bi Yàlla di déeyanteeki ruuxam naan xanaa duma seen boroom, ruux gi jëkk jóg ne alas balaa akay mooy ruuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lahu ñeel na ko asiyaadatu ak cangateef, wa lahu ñeel na ko albaraa ak raw, moom moo jiitu alast bi rabbikum, moom moo jëkk wax balaa. Waaye wa lahu ñeel na ko albaraa ak raw la da shafaa, bu ëllëgee yawmal xiyaama bu ak ramu jotee moom mooy jiitu. Ndax keroog kat bu keroogee yonent bu ñu daw jëm rek ci waxee nga gàntal. Seydina Moussa bu ñëwee ci moom mu am lu wax, ñoom Seydina Nuux mu am lu mu wax, Seydina Adama am lu mu wax, kuñ dem rek nga am loo wax, ndax benn motif boo defoon ba ñu àgg ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ana laha, ana laha, ana laha. Moo tax moom mooy borom ashafaatul kubra, mu ne shafaati li ummati, keroog moom mooy ràmm aw xeetam. Kon Sëñ Tuubaa nee na albaraa ak raw ñeel na ko la da shafaa bu ëllëgee bu ramu jotee. Kii may way huwa moom mu nekk mubtada, huwa moom mu nekk mubtada. Annabiyu mooy yonent bi, wa rasulu mooy ki Yàlla yónni, wal xaliilu mooy xaritu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mooy xaliilu Rahmaan, mooy rasulullahi, waaye mooy nabiyullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa moom alxabibu mooy ki Yàlla sopp, alxabibu mooy ki sopp Yàlla, alxabibu mooy ki jullit yépp sopp, waaye alxabibu mooy ki sopp jullit ñépp. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam xabib la, mahbub la, sopp na jullit ñi, jullit ñi sopp ko, sopp na Yàlla, Yàlla sopp ko. Wal imaamu mooy njiit li, wa dalilu moom mooy gidd, moom mooy gidd, mooy gidd ñépp jëme ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Barraahu daf koo setal, daf koo dañal. Albadiu Yàlla, parce que albadiu mooy créateur bu mag bi, mooy kii créé, kii sos. Barraahu daf koo setal wecc. Albadiu Yàlla min gayri jamaal, ci lu dul ab taar, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa rafetal lool, dafa rafetal lool sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bëri la cay weex tàll, la cay weex dafa weex tàll, la cay ñuul ñuul kukk, mu mel na war a mel sallallahu alayhi wa sallam. Ci waxin moo tax dañuy wax ne ci waxin dafa mel ne bi ko Yàlla di bind da ko invité na ko xoolal ni nga bëgg nga wax ma, ma bind la ko. Waaw, wasaanahu mu aar ko, wasaanahu mu ñoŋal ko, alxudduusu ko sell ki te mooy Yàlla, min gayri kamaal, ci lu dul ak mat, ci lu dul ak mat, Yàlla ñoŋal na ko ca, amul sikk sallallahu alayhi wa sallam. Kawnu nabi yi nekk gi yéen satam nekk gi mu nekk, nekk gi mu nekk al muntaxaa muy ku ñu tànn ki. Xoolal, muntaxaa mooy ku ñu tànn. Muntaxaa daa bokk ci turi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi. Moo tax sëriñ muntaxaa, baatu muntaxaa baat ba kooku daa bokk ci turandoo Seydina sallam yi. Muhammadin kay Muhammad xayral waraa ka gën ji mbindeef yi, almuxtaara ka ñu tànn ka inda samadi ca sunu boroom moom subhanahu wa taala. Mais xoolal Sëñ Tuubaa ni mu commencé xasida bi ak ni mu ko jeexale. Mi ngi ko commencé al Mustafa, mooy kuñ tànn. Waxoon naa ne al Mustafa foo ko fekk baatu nu ci nubu wala dañ koo tànn ci anbiyaaw yi. Léegi mu ñëwaat di jeexal ne al muntaxa, nga xam ne day mel ne ci sama déggin bu gàtt, al Mustafa fa mu commencé woon dañ koo tànn ci anbiyaaw yi ak rusul yi, waaye muntaxa ñu tànnaat ko encore ci ulul azmi mina rusul. Sama déggin laa de, sama déggin day mel ne al Mustafa ci commencement ba Yàlla daf koo tànn mu nekk Mustafan min bayni al anbiyaai wa rusuli alayhim salaam, waaye muntaxa ñu war koy seppiwaat. Gannaaw bi ñu seggaatee ñu seppi ko Min ulil azmi wa rusul alayhim salaam. Ca kaw tamit daa waxoon fii baraaya samadi, baatu samad na commencé woon, waaye encore moom la ko tëjewaatee. Loolu nag dafay firndeel ab cëram moom Sëriñ Tuubaa, waaye di firndeel xam-xamam, macha Allah, radiyallahu anhu, waaye di firndeel tamit li ñuy wax tamakkun, jekk gi mu jekkoon way. Kawnu nabiyil muntaqa, muntaqa ci jeexantal bi, Mustafa ci commencement ba, as-samadi ca commencement ba, mu ñëwaat fii ne xayral waral muxtaara inda samadi encore, daal koy jeexalewaat baat bi mu commencé woon. Kon loolu dafay firndeel jekk gi mu jekk way, waaye dafay firndeel ab cëram moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Mbokk yi, lii mooy li ñu doon barkeeloo ci mbindum Sëriñ Tuuba bi mu bind ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di xasida bii nga xam ne moom lañ tuddee xasidatu lam yabdu. Bu ko defee nag, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla fayal ñu ko, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak salaam ak sutura àdduna ak àllaaxira. Di ñaan Yàlla nag chaîne bi nga xamee ne moom mooy Yaral TV, sunu mbokk mii di al ustaas Talla Fall, Yàlla dogal moom mu jiite ko ak ñi koy jàppale ñépp. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla, chaîne bi Yàlla na Yàlla gën cee barkeel, Yàlla na Yàlla def ko mu dem ba bokk ci chaîne yi nga xam ne si ne day nekk chaîne yi gën a rëy, gën a développé. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Bu ko defee, ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokk Oustaz Malick Babacar Mbaye. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.